Di am seen néegu sëy. Am na busa tamit, gis nga vidéo bi nga xamante ni wala boog photo bi mu wane que ni jëkkëram da koy dóor ba yàq kanam gi. Dañuy déglu nga tegal ñu li nga xamante moom mooy kiiw Jaja yi, après ñu gën cee waxtaan yaatal ci Ngoné, parce que jamono ji doy na waar daal ci xale jigéen ñi ñuy, waaw, doy na waar daal en tout cas. Yokk ko.
Barki Seydina Mohamed, jigéen ñi heure buñ fi pote parce que dee nañ. Ñun jigéen ñi dañoo xamul lu ñuy dund, ñoo ngi dee. Barki Seydina Mohamed, surtout ñun femme battante yi, ñoo ngi dee. Ñun ñoo ngi dee, ñun ñoo ngi rey, ñun ñoo ngi rey, ñun ñoo ngi teg yu metti. Te heure bu ñu génnee nag, barki Seydina Mohamed, suturaal ku ñu nekkal ba ku ko fonkul woon fonk ko. Waaye nag bu ñu génnee, c'est parce que dee nañ, c'est parce que sutura googu noonu ñu leen di jox delloowuñ ñu ko, c'est parce que sutura googu noonu ñuy dund ba ku leen xool respecté leen delloowuñ ñu ko. Ñun jigéen ñi ay xol lañu yor, ñun yoruñu ay xeer, ay jàmbaar lañ nekk, ay xale yu ndaw, sëyewuñ alal. Réew mi fu mu toll nit ñi di sëyee alal actuellement, nit ñi defatuñ ko. Jigéen ñee ngi béy seen waar, jigéen ñee ngi nekk ay jàmbaar di sëy te Yàlla tax, di yor seeni jëkkër, di suturaal seeni jëkkër te nit xamu ko. Waaye sutura googu nag heure bu wuññeekoo rek, c'est parce que ñun dañu wuññi suñu yos. Sutura googu heure bu wuññeekoo rek, c'est parce que ñun suñu yos wuññi nañ ko. Te nag defe naa ne buy nit di def dara pour daraa tax. Koy sëyal soxlawul dépense, soxlawul lekk, soxlawul naan, lépp mënal na ko boppam. Loolu sacrifice bi lenn kese la, mooy nga respecté ko. Jigéen bu génnee wax rek, c'est parce que dee na. Barki Seydina Mohamed, jigéen ñi heure buñ fi pote parce que dee nañ. Ñun jigéen ñi dañoo xamul lu ñuy dund, ñoo ngi dee. Barki Seydina Mohamed, surtout ñun femme battante yi, ñoo ngi dee. Ñun ñoo ngi dee, ñun ñoo ngi rey, ñun ñoo ngi rey, ñun ñoo ngi teg yu metti. Te heure bu ñu génnee nag, barki Seydina Mohamed, suturaal ku ñu nekkal ba ku ko fonkul woon fonk ko. Waaye nag bu ñu génnee, c'est parce que dee nañ, c'est parce que sutura googu noonu ñu leen di jox delloowuñ ñu ko, c'est parce que sutura googu noonu ñuy dund ba ku leen xool respecté leen delloowuñ ñu ko. Ñun jigéen ñi ay xol lañu yor, ñun yoruñu ay xeer, ay jàmbaar lañ nekk, ay xale yu ndaw, sëyewuñ alal. Réew mi fu mu toll nit ñi di sëyee alal actuellement, nit ñi defatuñ ko. Jigéen ñee ngi béy seen waar, jigéen ñee ngi nekk ay jàmbaar di sëy te Yàlla tax, di yor seeni jëkkër, di suturaal seeni jëkkër te nit xamu ko. Waaye sutura googu nag heure bu wuññeekoo rek, c'est parce que ñun dañu wuññi suñu yos. Sutura googu heure bu wuññeekoo rek, c'est parce que ñun suñu yos wuññi nañ ko. Te nag defe naa ne buy nit di def dara pour daraa tax.
D'accord Ngoné, loolu ay waxi ki nga xamante moom mooy Jaja la. Donc am na sax ñu naan dafa divorcé, ñi naan divorcé wul, mais en tout cas génn na wax. En tant que jigéen bi nga seetaanee lii, ban jàngat nga ci am?
Waaw, en tant que jigéen de, bu ma seetaanee lii, moo tax tey par yenn saa yi, Abdou Khoudia, am ay jigéen ñoo xam ne dañuy taxaw rek ne dootuma sëyati.
Waaw, ndax
parce que dañuy dund loo xam ne lu metti. Te Jaja mi koo ko xool dëgg da ngay xam ne jàmbaar la.
Ndeysaan.
Jigéen boo xam ne sëykat la. Yàlla suñu borom def ko mu am complicité boo xam ne mu jëkkëram. Tey jii TikTok bi yaakaar naa ne ñëpp lañ daan reetaanloo, ñëpp lañ daan bégloo. Tey ñu bari dañ ko doon wax sax dañoo bëgg a gis mari de vipère, mari de vipère. Mu nekk jigéen joo xam ne ju jàmbaar. Ci diw la commencé tey ba Yàlla suñu borom dimbali ko muy jaay ay tissu ak lépp di teg. Mais boo xoolee nii mu ko waxee nga war a xam ne dafa am lu ko naqari ci xolam.
Ndeysaan.
Nii mu ko waxee nga xam ne am na lu ko metti ci xolam wala am na loo xam ne lu muy dund. Ba pare baa xam nga ne góor ñu baree tey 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 teg nañu jigéen ñi ay stress. Am na yenn feebar yi, ay cancer ak yeneen ak yeneen yu bari yoo xam ne yuy xew ci réew bi, boo xoolee góor ñi koy teg jigéen ñi. Parce que jigéen joo xam ne jigéen ju jàmbaar, boo xoolee ni muy waxee au fond, nga xam ne dund na lu metti. Jigéen ñi jàmbaar lañ de. Surtout ma xale yi ci TikTok bi di jaay di reyante. Par yenn saa yi nga gis góor gu ne léng te fekk na jaay taar la. Ñaamaani yaraani suudu ala dóorul, fayuwul, attewul xeex, bokkul benn rang te rang bu mu romb mu dagg. Jaay taar lañu, seen sëy yi teguñu ko ci dara lu dul topp jigéen boo xam ne lu mu am nga lekk ko. Doxaanee ko, yóbbu ko ci sëriñ, liggéey ko, yeew ko, yeew a yeew a yeew ba lu mu am jox la.
Jigéen ñi ay jàmbaar lañu. Lii moo tax am na yenn souffrance yoo xam ne jigéen ñu koy dund. Suñ ko dundee benn yoon, ñaari yoon, dañ naan dootuñu sëyti ci àdduna. Te boo xoolee lii muy wax nii, nga xam ne lu mu dund la. Ah Jaja, ñu bëri dañ naan ay buzz la, nangam la, lii la bëgg, mais boo xoolee ni mu def nii, cri de cœur la. Dafa am loo xam ne daf koy dund, te pare saa di nga dund loo xam ne il fallait que nga partager ko. Bokk koog nit ñi, am conseil yoo xam ne dañ la koy jox wala nit ñoo xam ne gis ci seen bopp. Tey lii moo dal Jaja, lii mu wax nii. Dafa am ay Sénégalais yu bari ñoo xam ne tey jii ñi ngi toog place su Jaja, ñi ngi dund lu raw lii. Parce que góor ñi nañu bàyyi di xoñoñal jigéen ñi. Lii moo tax tey jii am nit ñoo xam ne dañuy préférer doon célibataire ba xëy dee, dootuñu sëyti. Parce que lii moo ko waral. Ndax boo xoolee Jaja ak jëkkëram ji, nga xam ne ay complicité lañu.
Wallaahi.
Wax dëgg Yàlla. Boo xoolee Jaja ak jëkkëram ji, nga xam ne Jaja bëgg naa sëy. Boo xoolee Jaja ak jëkkëram ji, bañ ne ko tey Jaja bu nekkuloon ku bëgg sëy, tey Sénégalais yi bi mu génnee ci vidéo yi ak yooyu, nit ñi dañ naan ko sa jëkkër ji nangam, sa jëkkër ji lii, sa jëkkër ji lële. Waaye gis nga góor, billaahi, lii moo tax ñu naan góor du projet. Képp ku ko yërëm suba ba ngoon jot, bu la jekkoo def ko. Góor ñi ñooy fekk xale bu jigéen boo xam ne day rafet, am wërsëg. Xam nga la ñuy xool ci yow pour ñëw liggéey la, takk la pour bëgg la manger, lekk li nga yor. Buñ la manger, lekk la li nga yor, ñu jàllal la, sànni la nga dem. Barke Seydina Mohamed. Góor ñu bari tey lii dañ koy jël di ko def, teg jigéen ay métital. Mooy li ma la wax, dañ lay takk, fekk la tubaarikàlla maasàllaa, nga nekk grande dame, waaye 2 weer ñett, tubaarikàlla, buñ la rombee tey, boo jegee sa ndox doo ko naan. Du góor ñëpp, am na góor ñoo xam ne kuñ takk teral la. Mais da ngay xool nit pareen saay, mooy li may wax ci saa su ne.
Ba ci bu gis nga ni mu ko def.
Góor ñi
Ne jëkkër ji ni mu ko def, dóor ko ba yàq.
Riij ko ba yàq yaram bi. Tey booy takk nit ki, lu ne nga koy wax. Dem ñaari jukko kër ndeyam ak baayam, fekk ko mu nekk ci bonne condition. Wala nga fekk nit ki di liggéey, nga tere ko liggéey, ñëw takk ko, teg ko sa biir kër, def ko femme au foyer, te kooku danaan liggéey di daani dooleem. Ñaata nit ñoo xam ne tey dañ ko fiy def? Nañu xoolaat seen comportement yi te bàyyi jigéen ñi ñuy topp di leen toroxal. Jigéen ku ko toroxal, Yàlla suñu Borom toroxal la. Ñaata nit ngay dégg ñu naan rey na jabar ja, dóor na jabaram ba rey ko. Violence yi ñuy def jigéen ñi, li yoon dañ cee war a wax. Da ngay gis tey benn nit ñëw fekk yow nga fekk benn xale bu góor yorul dara, da ngay sëy ak moom rek te Yàlla tax.
Wallaahi.
Léegi fekk na yow ne kooku ma ngay def nag lu mu am yóbbu la ci sëriñ, lekk la ba nga set, nga dem liggéeyi sax, bàyyi jànk si biir kër gi ñuy noggatu sa jànk. Nga am sa xarit indi ko ci kër gi, ñu doxaan sa xarit. Nga am sa rakk indi ko ci kër gi, ñu doxaan ko, tëte ko, seexluñu dara. Ci góor ñi ñu ko war a wax, mais bu ñu naan góor du projet, góor du projet ci ñi ñu ko war a wax. Ndax boo xoolee Jaja mi jàmbaar la de.
Jàmbaar la de, man de ma dégg.
Am na jigéen ñoo xam ne tey ñooy fay ndox, ñooy fay courant, seen jëkkër di dawal oto bu rafet, dóorul ci kër gi, fayuwul, lépp luy am ci kër gi jigéen ñee koy def. Te bu guddi jotee ñu wulli leen, rij leen ba ñu mel ne poussière, ñu ànd ak seen conscience tranquille di sëy rek te Yàlla tax. Ñaata nit loo xam ne lañ fiy jàpp di leen toroxal? Ah, am na leen loo xam ne dafa rafetul, Abdou Khoudia. Boo déggee audio yi ni ko Jaja waxee, nga xam ne tey li muy wax nii au fond dafa nekk ci moom.
Dëgg la.
Te boo xoolee tamit métital yi ñuy jël di ko teg ci yenn jigéen ñi dafa ëpp. Moo tax am na ci yenn jigéen ñoo xam ne bu ñu xësee jaar ci sëy, billaahi wallaahi, dootuñu ci duggati. Lii dafa dañ cee war a taxaw àtte ci ñaata jigéen loo xam ne ñoo la góor rey. Mais mel na docteur ba nekkoon Tamba, gis nga dama defoon ndaw si. Ba pare sosal la, tuumaal la.
Tuumaal la, dëgg la.
Ah, yow nga takk, ñu jox la indo, tubaarkàlla, nga jàpp rij ba mel na poussière. Am na góor ñoo xam ne boo takkee jabar jox leen 3 mois, billaahi wallaahi, boo séenee ndaw sax bu jegee sa ndox doo ko naan. Parce que dañoo mën gel te mënuñu jabar. Ndoxu foosa leen gënal eau minérale. Dem doxaan xale ci biti ba di ko teral moo leen gënal teral seen jabar.
Seen jabar, dëgg la de.
Jaay taar la ñuy def ak di jaay tubéy ju neex wala tubéy ju xumb ak di jaay mën a coppati te amuñu benn njëriñ. Nañu bàyyi sëy du tubéy yu kase, nañu teral seen jabar yi. Góor ñoo xam ne bu ñu jël bëgg a jël sa jabar ci li mu am, nga ne doo joxe dépense. Góor goo xam ne yow nga ne nga doo fay ndox, doo fay courant, ñàkk jom, bëgg a wiiru ci kaw jigéen. Lu jigéen am suba ba ngoon jot nga maase ko, dafa am. Fii ñaata góor da ngay xool tey, ñaata jigéen ñoo xam ne Yàlla suñu Borom da leen di teral, mais lan moo leen di manqué? Muy borom kër. Mais da ngay ragayee sëy ndax yenn góor ñi.
Doy na waar de.
Par yenn saa yi nga am góor ci moom yaakaar, dem sëy ak moom, fekk na dalay nax wala liggéey na la, yeew la pour loo am sax lekk ko, dem ëlbati ko doxaan benn xale bu ndaw takk ko. Kon nañu bàyyi violence bi ñuy teg jigéen ñi. Jigéen ñi tamit bu ñu bëggati sëy bay dugg ci sawkatu lal bu ñu gis Dugg ci moom, bu ëllëgee mu indi la ay problème.
lu ñu xamul dëgg la de.
Ndax jigéen ñi dañoo am yërmande. Jigéen fu daal rafetee mu jënd jox jëkkëram.
Ndeysaan.
Jigéen fu jas nee rafetee mu jënd jox jëkkëram. Fu lu baax amee mu jënd teral ay gorom. Mais ak góor ñi nga ko war a defal. Am na góor ñoo xam ne te xamuñu ne li gën a bon ci àdduna mooy góor gu ñàkk jom ba sa jabar yoral la dépense. Am na góor ñoo xam ne dépense xamuñu ko.
Loolu moom gàcce la wax.
Xam nga sëy ba la lañ ko doyee lal ba rek, bu guddi jotee ñu rëj la rek ba nga mel ne poussière.
Bu ñu yeewoo naan coppati naa ko ba mu naax. Sëy day tëddante rek.
Déedéet.
Sëy du lal ba kase. Nañuy teral seen jabar yi, di leen toppatoo, di leen jox alal. Waaye boo leen jëlee guddal sikkim, di jaay wéef, di jaay rafet rafetlu, pes seen karaw, boo leen génnee di jaay ay jasneer, di jaay ay oto, fekk na jeeg ba ca kër ga moo ko jënd.
Bàyyi di leen
Te jeeg baa koy jënd, te dañ koy jël alal ci yow di ko yóbbul seen benn moroomu jeeg.
Wallaahi dëgg la. Dëgg la.
Na jigéen ñi conscient de. Bul sëy ak benn bi góor boo xam ne dalay màccaatu, góor goo xam ne dalay lekk ak di la nax. Moo tax femme milliardaires yi, femme battante yi, jigéen ñi nga xam ne dañoo tukki, bëggatuñu sax am jëkkër. Lii pour lan la? Lii pour lan la?
Doy na waar.
Yenn nit ñi nga xam ne tamit dañuy jàpp seen jabar yi tamit, jëf leen di leen wulli guddeeg bëccëg. Abdou Khoudia, dafa am leen loo xam ne dafa ñaaw.
En tout cas doy na waar.
Soo xoolee ni jajaa mii ni mu waxee nii, nga xam ne waxul lépp, daa junju rek.
Daa junj rek.
Te réew mi ñu mel na jajaa ñi ngi fi. Am na ñoo xam ne chaque guddi seen jëkkër rij leen bañ mel bu leen dóor leen te duñ leen def dara.
Doy na waar.
Am na ñoo xam ne bu leen jëkkër bu leen woo di leen defloo café, du jaar sax seen tur, wala da leen di saaga, di leen mbéj, di leen copier. Waaye am na jigéen ñoo xam ne baa xam nga ne ñoo am vice boobu. Am na jigéen ñoo xam ne tey balaa ñoo mën a sëy sëy bu neex, nga rij leen bañ mel na poussière.
Waaw, am na ñu ko bëgg de.
Waaw, am na ñoo xam ne nag ñoo ko bëgg.
la moom Waaw.
Am na ñoo xam ne ñoo ko bëgg. Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Allahumma amin. Mais Ngoné, wàllu seet bi tey, loo ciy dikkalaatal?
Waaw, wàllum seet bi moom, Abdou Khoudia moom, yaakaar naa ne jarutul sax di wax ci réew.